Looy gën a daw ci ginnaaw jigéen, nga di ko ñàkk. Looy gën a toppatoo jigéen plus que yow, pour moom mérité woo ko. Loo ko gën a bëgg, pour moom muy gën a yomb mu lay traité comme poubelle. Pour nga réussir ak jigéen, waroo def lu ëpp ci moom. Moom kay moo war a def lu ëpp ci yow. Sooy daw ci ginnaaw jigéen, du la bëgg, waaye buy daw ci sa ginnaaw, da lay bëgg. Soo koy jox nag lu bari, doo am amuram, waaye su dee moom moo lay jox li ëpp, aha, da lay bëgg. Mariage balaa muy gën a marché bu baax, day fekk ndaw si gën a bëgg ku góor ki. Mariage balaa muy gën a dëgër, day fekk ndaw si topp ku góor ki, waaye ku góor ki day topp ay rêvam. Tant que melul noonu nag, sëy boobu du yàgg. Moment bi nga xam ne nag ci nga war a daw ci ginnaaw ku jigéen ki mooy soo ko waree am. Moment bi nga xam ne accepté na la, dangay arrêté di daw ci ginnaawam. Jëlal 70% ci sa dund, nga jël ko def ko ci sa vision. Su dul loolu nag, jigéen ji nga xam ne yaa ngi topp ci ginnaawam di daw, dina mujj dem si toppi beneen góor. Bul rey sa bopp ngir jigéen, arranger sa dund.